Leen kan la candidature ak nangam ak nangam, boobu dara génnagul. Laa tontu benn ci laa tontu kenn ku ma doon expliquer, yaa may dégg?
Oui, maa lay dégg.
Ma ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kaay leen ñu jàpp ci Sonko, Jomaay, protéger ko, ndax affaire projet la. Donc projet boobu, bu fekkee dañ laa dénk dara, jox la ko, nga dem ba nara ñu la bëgg a rey comme drapeau islam, ñu balaa ñu laa bëgg a rey nga jox ko keneen pour drapeau bi bañ a daanu. Kon dama ne kooku nga xam ne da nga ko faa jële, mu jël drapeau bi jox ko keneen, kooku moom mooy continuer relais bi.
D'accord, mais ndax Oui, mais ndax
kële mooy kii. parce que lan la ñuy défendre? Drapeau la ñuy défendre.
D'accord, mais ndax ci koo xamante ni moo laa dafa bëgg tey gi diriger ce pays, jotul tamit mu démarqué wu de son leader di Ousmane Sonko? Parce que tey ji bu ñu ko falee dëgg-dëgg nag, Diomaye la ñu fal, mais faluñu Sonko. Est-ce que du quelque part ñii di wax foofee la ñuy waxee? Parce que ku mel ne Anta Babacar également, moom tamit ci même lancé boobu la doon waxee bi muy lancé ay pic ki nga xamante ni moom moo di Diomaye Faye.
Man la loolu laa bëgg a wax, moom mooy balaa ngaa mbéj gémmiñu duuru da ngay xam lu mu wëlis. Mooy waxuma ak waxu politicien yooyu noonu, ay politicien, ay Sonko du Diomaye, Diomaye nangam nangam, ay waxi naxa sax xandang. Sénégalais yi na am ñu yeewu quoi. Télé yi ak rajo yi dafa bëri ñu taxaw di waxte ay tonneau vide lañ, dara newul seen bopp yi. Nit balaa ngaa dindi dara da ngay xam lan mooy contenu bi ak lan moo ko fa teg. Boo xamee concept bi ak philosophie bi ak idéologie bi, nga doog ko wax.
Mais ñoom seen xalaat mais seen xalaat la ñu am, seen xalaat la ñu am également.
munoo ñëw di wax loo xam ne maîtriser Waaw, seen non, mbir mi da nga koy maîtriser nag, parce que naan Sonko du Jomaay, xamoo looy wax. On parle de projet. Sonko mooy Jomaay, wax ñu ay jëmm. Mbir yi romb na ay jëmm, ay xel la maaseel, ay xel, ay idéologie la. Idéologie boo nga xam ni Serigne Touba, chaque jour dañuy wax ne sëñ Mountakha Mbacké mooy Serigne Touba, wala du dëgg? Yaa ko dégg?
Waaw.
Serigne Mountakha Mbacké mooy Serigne Touba. Léegi da ngay génnee ne sëñ Mountakha Mbacké du Serigne Touba. Lu tax? Parce que mouridisme boobu Serigne Touba bàyyi fi, moom la ñëw jël relais bi di ko continuer. Loolu moo tax ñu naan Serigne Touba mooy sëñ Mountakha mooy Serigne Touba. Yàgg nañu wax Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Bu keneen ñëwoon tam ñu ne kii mooy Serigne Touba.
Kon daal yow da nga jàpp ni Kon daal da nga jàpp ni ci boobu les contextes foofu la ko nit ñi war a dugal.
dugal dara seen bopp. Foofu lañ ko war a dugal. Mi ko créé foofu laa ko dugal. Projet, question de projet la. Nit yi bu ñu xamul dañuy noppi.
Lat Diop aussi wax na ko de.
Maîtriser wuñ lu bari.
Lat Diop aussi wax na ko de. Lat Diop.
Kan?
Ku mel ni Lat Diop également di cadre Benno des ministres.
Man daal Nee naa la ton ñëpp laa tontu. Képp ku xamul lan mooy concept boobu tey jàng ko.
Mais cadre Lat Diop bi loo ci gis?
Boo amee nag, boo amee argument, ñëwal ñu jàkkaarloo.
Cadre Lat Diop bi loo ci gis? Moom plus loin sax nee na mel na Diomaye tey ji ñu def ko président, mu war a dem ba toog si ay jotaay yu nga xam da koy sekk ak ñoom Poutine ak yu ni mel, ça colle pas.
Ah, ñoom Poutine, xanaa Poutine du ancien spermatozoïde wala Poutine yàlla la? Xanaa Poutine amul yàpp ak deret? Loolu yooyu ay waxu complexe la, du ma ci perte temps. Waxu complexe la, ñàkk wóolu sa bopp. Kan mooy Poutine? Man sax faale wu ma Poutine. Moom Poutine daa nekk yàlla ak yeneen ba ma war a mën a toog ak Poutine di lox, wala ma toog ak ñoom Macron, ñoo duñ teg. Maa leen gën ci ndey, gën leen ci bàyyi, ci fu ma bàyyee ko li yàlla, ressources yi fa yàlla def, ci fu ma bàyyee ko en tant que black man, ci fu ma bàyyee ko en tant que samay maam xeexkat yuñ doonoon, bañkat yuñ doonoon, fi fu ma bàyyee ko en tant que sama diine, ci fu ma bàyyee ko en tant que ñoom ñi jàpp sàngara gi di naan, man du ma ko naan, ci fu ma bàyyee ko en tant que ñoom ñuy tëddee ay caga di njaaloo, man defuma ko. Donc maa leen gën ci ndey, gën leen ci bàyyi, maa leen gën ci lépp. Man awma seen complexe. Loolu ay complexe d'infériorité la.
Noonu daal nga ko jàppee.
Ah, mais loolu moo am ah.
Seen gis-gis bi da nga jàpp ni daal.
Mais Macky Sall, complexe boobu mu doonoon.
complexe rek moo ko
Mais Macky Sall fu mu taxaw, kan moo fu munta taxaw? Macky Sall taxaw di ñaan blé, booy ndaw di ko jànni. Ibrahima Coulibaly bu Burkina naan ko manje, tu n'as pas honte devant le blanc ngay tàllal loxo di ñaan blé jóge Afrique? C'est paradoxal.
D'accord, kon daal yow.
Premier ministre Mali bi naan ko yow doo ruus.
D'accord, mais Mollah Même budul ñi ma la limal sax, gis nga yow, xam naa ne am nga présence lool ci réseaux sociaux yi.
ñoo war a taxaw tuuti.
Gis nga depuis un certain temps ñu bëri ñi ngi taxaw Ci li nga xamante ni moom moo di physique, apparence Diomaye, ni mu softee ak it tolluwaayam ak yu ni mel, tu es d'accord ak man que ni yow gis nga yooyu la gis-gis, gis nga ko comme man ni ma ko gisee? Est-ce que lu ni mel tey jii fi ci toll dafa war a nekk li nga xamante ni dafay compter, wa ilaa sax mun na dem ba peser sur la balance?
Non, loolu mënu peser sur la balance. Ñun ñu fi mus a am yëpp, Diomaye ci dàq. Senghor lañ fi njëkk a am. Senghor tungu ne la, gàtt na, ay waxam soof na, complexe la. Foo ko fekk mi ngi làkki français, jàpp sañ hymne national, hymne national monde bi yëpp di làkk seen làkk, moom mu jël sañ hymne national def ko français, di làkki français, complexe, gàtt na, di daagu. Ñu indi fi njool xoddu siggi puub, ñu indi ko fi, laccax na, yambar na, soof na, mën na fen. Ñu indi fi ab paa ngàttaan muy Ablaye Wade. Bu ñu jógee ci moom, biiru lañ fi indi, ponkal pata puuf, pata puuf boo xam bu waxee day mel ni ku lok ay beñey tàng. Gu boolu mu ko doon dogal ma ko doon oh loolu ma ko ñaan ci njokku ci njokku, non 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 man wo. Donc ñooñu Jomaay, ñoom ñëpp Jomaay bu ñu leen boolee, multiplier leen par 50, Jomaay leen dàq, gën leen charismatique, gën leen nekk booy, gën leen coofe. Yow bu ñu la tegaloon ñoom ñëpp ne la tànnal kenn, billaahi Jomaay ngay jël.
Génn.
Doo jël mukk biir borom biir bu rëy bi, pata puuf bi.
Waxal sa xalaat. Man déglu ma fii, waxal sa xalaat te bul wax sama xalaat.
Dama ne yow xam nga ne buñ la tegaloon Danget daw ak moom.
Buñ ma tegaloon ñëpp, xamoo kan laa ci tànn.
Buñ la waxoon jëlal Jomaay, nga naan danget daw ak moom, làq ko fo fu yàqu dul yegg. Pata yooyu, paa yooyu, suga daadi yooyu, ñii yor ay biir, ñii gàtt xasaw, ñii ñàng, ñii di daagu, ñii di dargu, ñii di raasaatu, ñii di njool xod bi si gi. Waaye may la ñu jàmm waay.
D'accord.
Jomaay ci dàq.
D'accord, alors bu loolu weesoo.
Bokkul ak ñoom sax, moo leen gën a charismatique. Dàq leen, gën leen nekk booy. Waaye Jomaay waaye.
Parlant toujours de Diomaye, Pourquoi ñuy insister ci moom contrairement aux autres candidats?
moom la xale yi di wër.
Parce que yow mi moom mooy sa candidat. Barki démb gis nga sortie bi mu def sur Walf TV, ñëwaat bu baax a baax ci ponk yu bëri. Bi ñu ko laajee également à savoir ndax tey jii pare na ngir doon président, mu ne moom lu ni mel depuis ba Conseil constitutionnel validé sa candidature ci la sol boobu leen mbubb, comme pour dire que ni préparé woon na ci bu baax a baax, contrairement ak tamit fi nga daanelee ni jàpp na ni c'est pas important et que réew mi tey jii fu mu war a jëm, loolee moo war a gën a soxal Sénégalais yi. Mais bu ñu taxawee d'abord ci keroog sortie bu mu def Walfadjri, ban lecture nga ci am?
Waaw, mais dafa noppiloo ñëpp si la gars yi noppee. Début bi dañ doon ñëw, noonu la ñuy def. Sénégal moom dafa am ay vampire quoi. Moo tax ma def ma leen di defal opération rëbb dëmm, ndax daa bëri dëmm. Ñoom lu baax dañ koy jéem a lekk. Ousmane Sonko la Yàlla wàcce, ñu koy jéem a warax. Ñun ñu wàcc seen ŋaam yi, dajj seen ŋaam yi, wàcc seen bëñ yi, ñu yàbbi ko. Léegi nag ñu ne Jomaay, ñoom ñu ñëwaat bu ko warax, ñu leen di dóor kaw dëbb. Moo tax Jomaay génnam boobu defar na lépp, wan ne leen moo leen gën a dàq jàng, gën leen a yeewu, gën leen a conscient, gën leen a charismatique, gën leen a am ouverture d'esprit. Ba pare loxom yi set, ñoom ñëpp kenn amu ko ci. Loxom set, musul sàcc un franc bu gën a ndaw Mali. Ñi mën a def li nga xam ne mooy déclaration de patrimoine bu nga xam ne Amadou Ba tey ñemewu ko. Donc wane na foofu charismatique, wane na borom xam-xam, mais wane na souverainisme.
Non, mais
wane na amul ay complexe d'infériorité comme ni ko suñu leader yàgg amee.
Oui, mais Mais déclaration boobu, dégg nga fa ni leerale ci société civile bi indi kenn lu ni mel, kenn dëxañu ko ci li nga xamante ni moom moo di code électoral bi. Balaa ñuy jëm ci ab déclaration, il faut que ñu prononcer résultat yi ba tabb ab président bu bees. Donc déclaration boobu mu invité Amadou Ba, jàppoon ni c'était prématuré.
Non, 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 ay affaire constitution, ñun Sénégalais ñoo yàgg ñoo réclamé déclaration de patrimoine. Ñun du ñuy xar, du ñuy bëy. Constitution gënul nit, constitution gënul nit. Ñoo maa gën constitution bi, yaa gën constitution bi. Mënuñu yor suñu alal di ko sàcc, di ko rawale, di def détournement de deniers publics. Ñun le peuple sénégalais, li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine, ñu naan ay constitution bi tëggu ko, bu nangam tëggu ko. Constitution bi ay nit a ko tëgg. Nit yooyu ñoom ñoo bàyyi foofu constitution bi, réclamer la déclaration de patrimoine de Amadou Julde Bayal Ba. Ñun ñoo ko réclamer. Ay waxu naka sax xandak la, nañ ñu respecté. Yàlla nit a ko gënal ci lépp lu mu bind. Constitution mënul gën nit.
Waaye waaye
Nit mooy nit mooy àtte constitution.
Boobule constitution bañ ko bindee itam ca nit ñi la war a dellu. Donc ndax jàppoon lu ni mel dañ ko war a
Nit ñooñu nag ñoo ñëw, ñoo respecté wul constitution bi, moo tax wóolatuñ constitution bi. Ñun suñu bopp lañu wóolu. Dañ ne constitution bi dañ koy tëggaat. Balaa ñu ko tëggaat, dama ne nañ def déclaration de patrimoine. Ñun ñoo ko fi teg, mosuñu koo respecté. Ñoom du tey la ñuy wax nañ respecté constitution bi. Ñun ñoo ko réclamer. Le peuple réclame, c'est une demande sociale. Le peuple réclame la déclaration de patrimoine de Amadou Ba.
Mais naka la ñuy defee? Mais naka lañ koy defee te yëf yi mu ngi en cours, ñu ngi jëm ci tabb li nga xamante ni moom moo di président, tabbaguñ ko, mais nañ ko toog xaar buñ ba bu kii nekk président, bu nekkee président boobaa ñu jëm ci ab déclaration de patrimoine.
Mukk, Amadou Julde Ba du fi am dara tant que deful déclaration de patrimoine. Ñëpp danañ voté contre. Du fi am tous, 25 % du ko fi am.
Ah déet.
Dama ne dafa gérer ay alalu askan. Dafa gérer ay biens publics.
Li nga wax nii nag Mais li nga wax nii dafa waroo.
Ñoo soxla mu def déclaration de patrimoine.
Mais li nga wax nii nag, li nga naan du fi am tous, 25 % sax du ko fi am, dafa waroo ak gis-gisu ñenn ñi de. Ku mel ni Cheikh Yérim Seck jàpp nañ ni élection premier tour lay yem. Ñoom waa Benno si boo xam jàpp nañ ni élection premier tour lay yem et que kii di Amadou Ba moom mooy gagné yooyu la jongante. Yow nga taxaw naan du am 25 %, foo teg loolu? Et puis keroog maa la dégg sa live nga naan, et puis keroog maa la dégg sa live, xaaral ma daaneel, et puis keroog maa la dégg sa live nga naan jàpp nga ni Amadou Ba stratégie lay teg pour yóbbu gars yi deuxième tour.
Waaw, loolu rek, loolu lay dimbalanteeg Macky Sall de pour mu yóbbu affaire yi deuxième tour. Nee naa ko premier ak deuxième ci yem, moom xam nañ dañ koy dóor, troisième du ko jël. Dama lay expliquer benn affaire. Yow ñi ngi may wax nii ay has been lañ, ay nit ñu dépassé lañ. 12 ans lañ fi def, yàq réew mi ba mu yàq yaxet, gars yi am envie changer. Nga may wax ay waxu Yérim Seck Seck, di ma wax ay Madiambal Diagne ak di ma wax ay APR ak sa waay. Wuy ma, ñooñu bu ñu munoon dara dañ fiy bàyyi Macky Sall. Ñooñu seen pexe bu sotti woon, Macky Sall la fiy toog. Kon ñooñu